Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Journaliste bi di Ayoba Faye daal di nay quitté Presse Afrique pour nag wutali ji Walfadjri. Ayoba Faye, désormais journaliste groupe Walfadjri. Moom nag, moom mi nga xam ne ma ngi doon wéyal liggéeyam fële sa Presse Afrique, daal na fay quitté dem Walfadjri. Ñu daal di continuer information alerte. Samba Dange, député Pastef, sur Walf TV nag moo daal di xamle Bassirou Diomaye Faye dañ koo tere mu wax si politique si jamono yi nga xam ne nag yoon may na ko mu wuyu téléphone sa kaso ba. Moom mi di Bassirou Diomaye Faye, yamook nag coalition Diomaye Président di ko firndeel nag, di xamle ne talaata ak àllarba rek la mën a dalal ay ganam. Ñu gis ne nag ay àqam ñoo ngi koy commencé salfaañe, moom mi di Bassirou Diomaye Faye nga xam ne candidat la, waaye nag ma nga sa koso ba. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ay élection, ay campagne am, naka la ko mën a doxalee? Xam naa bientôt dinañ ko xam. Leneen li nga xam ne daal di nay am mooy kii di Rose Wardini. Moom mi nag ndekete moom it double nationalité la am, comme ni mu dalee kii di Karim Wade ba tax ñu génne ko si élection yi, te moom Rose Wardini daal dinay jàll. Mu nekk tamit mbir mu doy waar loo xam ne tamit daal dinay xewaat si géewu politique bi. Mu nekk élection yoo xam ne daal jaxasoo na trop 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 sax, kenn xamul lan la. Kii nga xam ne tamit nag moo di Déthié Fall, moom nag ñu bari sax dégguñu ko si les élections, waaye nag moom it ndekete moo ngi doxal, ndax Mouhamadou Fadel kon daal dina koy rejoindre, ànd ak moom ngir doxal liggéey bu ni mel.